Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Wolofalu Màggal Tuuba 18 safar. Mustaf'ilun mustaf'ilun fahul fahilatun, mustaf'ilun mustaf'ilun fahul fahilatun. Mbégtem safar gi moo ma dal, ma mel ni ku yembulu, di dox di reeka xàq tay safar sunu péete. Mbégtem safar gi moo ma dal, ma mel ni ku yembulu, di dox di reeka xàq tay safara sunu péete. Mbégtem safara gi moo ma dal, ma mel ni ku yembulu, di dox di reeka xàq tay safara sunu péete. Bisub sëriñ bi yegsi na, murit na nga tooge, ki tax nga doon jullit bu gëm bisam bu ko wuute. Teex teex ma reeku ree ci dam du mer bisu pénci, te àlla fay du Bamba fay mi yewu di yeete. Teex teex ma reeku ree ci dam du mer bisu pénci, te àlla fay du Bamba fay mi yewu di yeete. Ku bég mu feeñ ci ay waxam moo tee ma ni walloo, ba ñépp ñëw ma dóori poj bi rel sama woote. Yàggaayu naa yëngal gi sama rijal yi ni iskay, murit bu jub safar xolam naqar du ko noote. Bisub sëriñ bi tax nu am salaam fu mu delsee, ku nekk gor jëf ca la war bu leen defu joote. Bisub sëriñ bi tax nu am salaam fu mu delsee, ku nekk gor jëf ca la war bu leen defu joote. Berndey murid yi fii safar la góor ña di joobe, ci piy aarifoo na yey safar di ko féete. Ku dem ci màggaluk safar du ñee ka fa jaarut, jihër nga aj nga umra am nga yoolu ña jiite. Ku dem ci màggaluk safar du ñee ka fa jaarut, jihër nga aj nga umra am nga yoolu ña jiite. Seex Saalihu ni woon ku fonk yit bisu màggal, di gis la muy rawee kemam na am bu ni déete. Seex Saalihu ni woon ku fonk yit bisu màggal, di gis la muy rawee kemam na am bu ni déete. Li tàmbulee ci ak ginaar ba naagalu waay am, jërul di xeeb matul di yem xamal fa nga féete. Ku toog di xool safar ni jaas ba dem nga ni yàcci, bu ëllëgee ku nekk jot payam da nga ñeete. Ku toog di xool safar ni jaas ba dem nga ni yàcci, bu ëllëgee ku nekk jot payam da nga ñeete. Féppit fu waay nekkit na jéema ñëw bisu màggal, ki yor na sub ku doon bindeef bisam bu ko wuute. Féppit fu waay nekkit na jéema ñëw bisu màggal, ki yor na sub ku doon bindeef bisam bu ko wuute. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.